Sur la télévision Futurs Médias, saa su heure bi jotee, xam ngeen ko, soir d'info. Gannaaw bu ma leen nuyoo, gannaaw aussi le journal de 20 heures, dinañ dalal fii ci plateau bi Yaya Diallo, bokk ci Parti socialiste bu France, nekkit membre Parti socialiste bu Sénégal. Moom Yaya Diallo nag yàgg na France, def na fa lu ëpp 30 at ci parti socialiste bu France. Am na ay jéego yoo xamante ne ma ngi ko fay def, naka na ko noonu fii ci réew mi, ndax nag mi ngi fekk baax ca Vélingara. Mu ñëw nag ci jamono gi nga xamante ni ñi ngi waajal élection locale, ci investiture yi ak coow li ci am ak loolu yëpp, ak taxawaayu Parti socialiste jamono gi, division bi ñu nekkee, lan moo ciy gis-gisam. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Yaya Diallo gannaaw le journal de 20 heures. Bu ñu waxee Thiaroye yi, dañuy daal di fàttaliku wala boog suñu xel ñun soxna yi dañuy dem si marché bi nga xamante ni dañu fay jaay lu légume. Foofu nag daanaka commerçant yi boobu ba léegi, le 1er novembre ba léegi, ñi ngi ci grève. Ana lan moo ko waral? Dañ ciy waxtaan léegi léegi ak Abdoulaye Dieng, yor kaddu collectif commerçant yoo nekk ca Thiaroye Gare. Maa ngi lay nuyu Abdoulaye, di la dalal ci plateau bi.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Grève bi moom, lu ko waral le premier ba tey?
Le premier ba tey grève. Maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di nuyu waa marché Thiaroye. Ñëwee fi ci turu collectif des commerçants de marché Thiaroye Gare ak benn collectif bu fa nekk yëpp, ñu ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Grève bi nag, soxna si, li ko waraloon mooy boobu ba léegi marché Thiaroye, Yàlla dafa dogal mu nekkoon ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mu nekkoon nag dafa xaw a yaatu te xaw a bari. TER bi ñëwaat dolliwaat ko ci. Jafe-jafe yi nag mooy fi mu toll nii, mooy marché bi ci boppam, bu nawet xasee ba jot, fa ñuy wax 103 bi, kenn dootu fa mën a jaar, day fees dell ak ndox.
Maanaam benn yoon la.
Benn yoon la bu ne ci biir marché bi. Nga xam ne bu njëkk, oto yi daan jóge Dakar jëm Yëmbal moo doonoon voie aller bi, voie retour bi. Léegi nag dañ ko rayé carrément. Boobu ba léegi kenn jéemu ci dara. Marché bi ci jafe-jafe yooyu la nekk. 103 bi, problème yooyu moo ci nekk. Beneen bi ci nekkaat mooy mbirum canalisation. Canalisation amul ci marché bi, moo tax bu tawee ndox ma du génn, day fees dell.
Ba ci tali ba.
Ba ca tali ba. Kenn du am foo jaar. Beneen bi ci des maanaam moo nekk mbirum éclairage publique, nga xam ne mooy ay làmp, ak mbirum bale. Bale bi, maire bi ca buntu marché ba képp la yëpp, kenn du dugg ci biir. Pàkk lujum ba nag, Yàlla dafa dogal bu yàgg ba léegi ñi ngi bëgg mbirum toilette, mënuñu kaa am, ak lu xeetoog ay taxes yoo xam ne dañ koy fay municipal bi pour bëggoon ñu wàññi leen ko, ndax conteneur yi bu ñu duggee li ñuy fay dafa seer. Bu dépassé loolu dañuy fay plus que deux fois, ndax conteneur bi mooy wàcce bagage bi, ñu dugalaat ko ci magasin bi, mu fayaat ci biir magasin bi, muy ñaari fay-fay. Loolu daal moo nekkoon jafe-jafe.
Ñaar yooyu yëpp nga wax.
Ak
am na loo xamante ne wàllu état la ak wàllu municipalité.
Ak passerelle bi.
Passerelle bi.
Bi nga xam ne maanaam mooy passerelle bi nga xam ne moo war a jóge ci jumaa ji, romb ancien gare ba, génn seesi ci biir marché bi, mbedd bi nga xam ne moo nekk ci buntu camp bi en face. Parce que foofu dañ ko tëj. Tëj boobu ñu ko tëj nag moo waral waa marché Thiaroye nekk ci ay jafe-jafe yu métti. Ba booy dem sax àjjuma di julli ji, yaa ngi dox luy tolloog 600 mètres yoo xam ne da nga koy dox aller retour. Boo ko boolee muy 1 kilomètre 200, ci foo xam ne da ngaa waroon a jéggi dox ko ci 50 mètres. Jafe-jafe yooyu nag.
Léegi da ngeen bëgg ñu jëlee fa passerelle bi.
Ñu ñëw fi, dañoo bëgg ñu defar ñu fa passerelle.
Waaw, ñu defar leen passerelle.
Waaw, ndax li ko waral mooy fi mu toll passerelle boobu, maanaam ñi dëkk ci gox ba ak commerçant yi, ñoom ñëpp fi mu toll ñoo am jafe-jafe pour dugg ci marché bi ak pour génn ci marché bi. Ak élèves yi nga xam ne dañuy jàngi ci biir camp bi, ndax benn lycée dafay nekk ak benn CM la, je pense que nekk fa. Ñoom bu ñuy jàngi fi mu toll, dañuy jóge fi nga xam ne fi leen dëkk, 600 mètres daan ko dox aller retour, mooy comme li ma waxoon. Nga xam ne fi nu jóge ñoom dañuy wëri ñëw a ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba fi nu tolloowaatoon, nga xam ne fi lañ waroon a duggee, ñu doog a dugg ci biir camp bi jàng. Suñ jàngee pare wëlbatikuwaat jaaraat noonu. Malade bi nga xam ne dafa waroon a dem ci biir hôpital bi faju ji, moom it dafa am jafe-jafe yooyu. Waa koñ bet seeni bokk dëkk fi, ndax quartier bu ñuy wax quartier Laayeen mi ngi fi uuf 103 bi, ñoom it seen mbokk dëkk ca côté bee, pour ñu dem fa rek ay jafe-jafe la. Ba imam bi sax foofu am na imam buñ fa dëkkal. Comme yaakaar naa ne.
Loolu ci boppam moo nekk.
Mais loolu passerelle moom wàllu état la, est-ce que am ngeen ci waxtaan ci wàllu woowu?
Waaw.
Ci ministre
Passerelle bi, bu yàgg ba léegi ñu ngi ciy wax ak di ci coow. Wax nañ ko maire, Yàlla dogal na loolu nga wax moom la ñu maire wax. Demoon nañu seetit maire de ville, muy Ablaye Timbo, toogoon ci waxtaan ak moom pour xamal ko ba mu joxoon ñu benn promesse ne bu ko Yàlla dogalee dana fa ñëw seet si ko. Mais xëy na Yàlla daa dogal boobu ba léegi xëy na ñàkk dafa amul jot.
État moom du maire de ville. Est-ce que Est-ce que jéem ngeen gis le ministre du commerce?
Waaw, dama lay expliquer rek.
Moom mooy seen tutelle, non?
Ministre du commerce. Demoon nañ fa Kër Massar waxtaan ak moom, mais bañ demee waxtaan ak moom, dana moom mbirum liggéey passerelle nekkul ci wàllam.
Ah, mais ay commerçant kat moo leen yor, non?
Dafa am Ay commerçant lañ. Moo ñu yor. Mais nee na mbirum liggéey ay passerelle ak yooyu. Par exemple TER bi bi mu ñëwee. Fee président da ko dénkoon ku ñuy wax Madani. Moo yoroon TER bi di ci liggéey. Bi TER bi jeexee, ñu wa digoon ñu ne chaque foofu 300 mètres yu ne dañ fay def passerelle. Léegi nag passerelle defuñu ko fa. Te foofu ci boppam mooy fi nga xam ne daanaka képp koo xam ne da nga daan dugg ci marché Thiaroye, jimaa ji ngay jaar, jaar ci mbedd maquette bi, dugg ci biir marché bi. Yaa xam nga jëm ci biir camp bi, yaa xam nga jëm ci hôpital ba, yaa xam nga doon élève bi jàng, yaa xam nga doon commerçant.
Muy du metti, moo tax ma ne ministre du commerce bu lee bu nee moom ay taleeg yooyu du affaire am, xam nañ ko. Mais moo leen njaboote. Kon yéen bu ngeen ñëwee wax ko seen soxla ci wàllu yoon passerelle, moom war na mën a saisir son homologue bi yor wàllu transport routier.
Ah, Mansour Faye.
Transport terrestre.
Mansour
Ne ko waa marché Thiaroye yi jafe-jafe la ñu nekkee, bu fekkee yéen mun leen accéder ci Mansour Faye.
Loolu Ban fa demee, tegoon nañ ci yoon nañu da ngeen di bind benn lettre.
Kan si?
Moom Mansour Faye. Yàlla dogal na bind nañ lettre ba Mansour Faye ba defaloon nañ ñu répond. Mu ne ñu boo leen bindee lettre boobu, dinaa ci tegaat sama loxo pour lettre bii ngeen ma jox ma ne ma yónneewaat ko ko.
Yónnee na ko.
Non, loolu wóoruma.
Ba léegi amu leen retour?
Ah.
Kenn tontuwu leen?
Non.
Boobu kañ la woon?
Yàgg na, je pense que 2 mois, de plus de 2 mois war na kaa passé wala kii. War Waaw, ñi ngi xaar.
Yéen a ngi xaar.
Ba tax na nag mbirum passerelle boobu dafa nekk jafe-jafe yoo xam ne fi mu war a nekk dañuy nekk di ay xeeti gàllankoor. Te APIX moom, comme ñin ñi nga xam ne sax dañoo tojoon suñuy place, daanaka lam ñu fay matut. Kooku yaakaar naa ne bu nee dañuy defaral passerelle, ay naxay neen lay doon.
Matul maanaam?
Maanaam par exemple place yi. Ba ñuy bind, par exemple bu ñëwee bindal la dañ laa war a fay par exemple 900 000 wala kii, bu ñu demee ba ca départ ba, bu ñu demee ba ngay fayu, presque boo moyul ay 600 000 ngay jot.
Li ci des ñu ni?
Ah.
Li ci des luñ leen ci wax?
Li ci des maanaam waxuñu ci dara lu dul maanaam.
Dañoo évaluer daal seen évaluation bopp.
Exactement.
Jox leen.
Jox leen ca départ ba nag. Moom ñi nga xam ne njëkkoon nañoo fayeeku, doon nañ fayeeku benn somme bi, mais boo xoolee ña njëkk a fayeeku ak ñi mujjee fayeeku Am na différence.
Bokkul.
Waaw, ba tax na nag.
Loolu yéen a ngi koy réclamer wala réclamer wu leen le reliquat?
Maanaam ñi nga xam ne ñoo des te fayeguñ leen, ñooñu dañoo bëgg ñu fay leen seen xaalis.
Am na ñuy fayegul?
Am na ñu nu fayeegul.
Ñaata lañ toll?
Je pense que xaw ma ñaata lañ toll, mais am na ñoo xam ne kenn fayeegul.
Dañ leen a jëlee ci emprise yi nga xam ne fa la TER bi di jaar.
Ñoom dañoo yoroon seeni place ci marché Thiaroye.
Ci biir marché bi?
Waaw.
Wala ci biti?
Ci côté bi. Ci mbedd mi nga xam ne mooy toll ak jimaa bi.
Waaw, ñu daaneel ko.
Ñu daaneel ko.
État da ko soxla.
Pour voilà, pour TER bi war faa jaar. Léegi nag bi ñu ko daaneelee ba pare, kenn ku ne ñu bind la, xamal ne la état dana la fay. Bu fekkee da ngaa luye woon, dana la fay. Nga dem wuti place. Wa bu fekkee ne maanaam yow yaa moom sa place, dana seet am lu mu lay jox. Place marché ba nga xam ne moom lay tabax ci biir camp ba, bu paree mu jox la ca place.
Def na ko.
Marché ba boobaak léegi plus que 2 ans, je pense que fii may waxee yow, travaux yi dafa arrêté.
Ana ñu yëkkati woon?
Ñun yëkkati woon ñi ngi ci marché bu ñuy wax marché Ali Diallo, fa lañ nekk.
Fan la ne?
Foofa nag ci Caaroy la nag. Foofa nag ban fay dugg, maanaam état moo leen fa dugaloon. Fayuñu location, fayuñu dara. Loolu ci responsabilité état la nekk.
Fay nañ leen, indemniser nañ leen.
Ah.
Ndàmpaay bi jox nañ leen ko.
Ndàmpaay bi, ñii dañ naan jot nan, ñii na jotuñu. Yaakaar naa ne ba léegi ndàmpaay gi daal jeexagul. Waaw.
Wax nga ko, loolu état, wàllu état la, xëy na mbiram dafa yéex, dinañ leen jox bu ngeen ci taxawee xëj na. Mais yaa ngi wax ne aussi mairie bi am na yoo xamante ni mi ngi leen koy fayeku, mais en retour gisu leen ci seen bopp.
Ba tax na depuis le premier seen grève bi. Du rek da ngeen bañ a jaayu leen, yéen a ngi jaay.
Ñi ngi jaay.
Mais da ngeen a bañ a fay les taxes
yi nga xam ne moo waroon a dem ci municipal bi.
Depuis le premier.
Moom la ñu téye. Waaw, taxes yooyu nag Li ko waral mooy maire bi ci boppam nee na mi ngi bale marché bi, mais bu fekkee da koy bale, balekat yi ña nga doon yem ca buntu maire bi, entre fi ñuy wax buntu maire yi jëm ca Fall Warga, daanaka diggante boobu daaw ñu ko weesu.
Lan moo ko waral nag?
Mais boo duggee ci 103 bi, mbali mi dafay fees dell ba nekk fa jal. Ndax 103 bi ñi ne ci biir, bu ñu génnee seen mbalita foofu la ñuy dikk sotti si ko fi. Mooy waral bu amee 2 jours kenn ramassé wu ko, maanaam mu nekk ay jafe-jafe. Beneen bi ci topp mooy
103 bi fa la nit ñi di jaar pour ñëw ci marché bi.
103 bi ci la nit ñi di jaar. Mais 103 boobu moo nekk ci ay jafe-jafe yu mag. Ndax bu nawetee day am problème. Fi mu toll nii daanaka ndox ma day doog a jeex. Ba bu nawetee doo mën a jóge fii, par exemple kon man yow nii ñu mel. Man du ma jóge fii ñëw fekk si la yow. Ndax li tax mooy ndox mi dafay fees del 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 ba nga xam ne kenn du fa sawar a jaar.
Dëgg la.
Loolu nag moo gën a nekk jafe-jafe yi nga xam ne ak mbirum làmp yi, marché bi dafa lëndëm këriis.
Amul làmp.
Amul ay làmp.
Kon heure bi bu ngeen demee lëndëm.
Daanaka heure bi boo demee benn làmp ngay séen fee, séen fële beneen làmp.
Marché bi day tëj xanaa. Avant heure bi.
Mais nit ñi dañuy dem ñibbi, wàcc tàmbalee ñibbi.
nit ñi dañuy xuus di
Ak lu mel ne mbirum canalisation soxla nañ. Ak lu mel ne mbirum pàkk ba. Ñoom ña fa nekke dañoo soxla lu mel ne douche. Ndax loolu dafa mënta ñàkk ci marché.
Pàkk ba mooy ci biir marché bi.
Ci biir marché bi fa la ñuy jaayee lujum yi. Amu ko, ñooñu dañ ko soxla.
Waaw.
Ndax li tax mooy loolu mënta ñàkk ci doomu aadama. Kon yaakaar naa ne loolu mënta ñàkk. Jafe-jafe yi ñuy wax yépp nag, boo gisee boobu ba léegi waa Caaroy banque seen loxo ak nekk ci grève yi. Lu ko gën a waral mooy lii ma la wax. Rawatina nag.
Léegi maire bi lu mu wax le premier ba tey, c'est le 5 ah.
Waaw, maire Waaw.
4 jours yéen ngi banque seen loxo. Xam ngeen ne nag maire yi loolu lay dundee.
Dëgg la, mais maire même bu dee dunde looloot, ñi ngi ko seqal, maanaam ñu di la dundal. Ñoom it fi ñu koy jëlee da nga kaa war a defar. Ndax dana tax ñoom it.
Mais réagir na au moins.
Woote na waxtaan. Mais bi mu wootee waxtaan it, jël na ay engagement ci dinaa bale marché bi. Loolu la fa wax.
Bale kese.
Non, lamp yi mu ne dana ko defaraat. Canalisation dana moom yoru ko, ndax canalisation ba mu fa defoon dafa fat, wax ay problème ak yu mu am ak appis ak affaire yooyu. Loolu ma ay détails la quoi, mënuma cee dugg ndax xaw ma nu mu demee.
Canalisation ONAS moo ko yor. C'est l'état aussi.
Exactement. Léegi nag comme li nga xam ne état moo ko yor, muy entre passerelle bi ak 103 bi ak canalisation bi. Loolu ñu ngi koy jooytu président Macky Sall. Ndax tax ñu koy jooytu mooy lu mel ne passerelle bi mooy dafa nekk jafe-jafe boo xam ne dafa tëj marché bi. Fi mu toll daanaka fi ma nekk boo fa demee ay commerçant tëj nañ seen place dem bu yàgg. Kon yaakaar naa ne ka nga xam ne moo daan luyee place am ak ka ca luyee woon, ñoom ñaar ñëpp jàngoro ji egsi na ci ñoom. Ki nga xam ne dafa dëkk ci même jimaa ji ñu daan jullee, jàpp naa ne yëg na jafe-jafe yi. Ndax li tax mooy bu fekkee ne 100 personnes ñoo fa daan jullee, fii may wax ak yow daanaka kon jàppal ne 50 wala 80 moo fay jullee, te kenn ku ne boo daan ñëw da nga yor sas tuut dugal ko ci jàkka ji. Kon moom it yëg na jafe-jafe yi. Képp ku dëkk ci gox boobu, yaakaar naa ne yëg nga jafe-jafe yi, ndax foofu ñuy demandé passerelle bi dafa doon loo xam ne boo are la, boo daan jóge Yëmbal, boo daan jóge Kër Massar, boo daan jógee Guy Fatou Mayga, Pikine, Parcelles, foo mënti jóge, da ngaa daan may ma Caaroy jimaa ja, parce que Caaroy jimaa ja mooy centralu marché bi. Parce que boo ko seetee ci biir, jaaykatu yàpp bi mi ngi fi, cosmétique bi mi ngi fi, kiy jaay pàkku gerte mi ngi fi, kiy jaay ay yére mi ngi fi. Foofu mooy diggu marché bi, fi lañ soxla passerelle bi.
Absolument.
Pour ñu defal ñu ko.
Ak sécurité aussi.
Ak sécurité. Ndax li tax mooy passerelle bu ñu koy demandé, xam nañ terre bi ni mu mel.
Waaw, dafa gaaw de.
Ndax li tax mooy loolu kenn werantewu ko. Parce que àdduna bu dee dox day dem ba ci yàgg day am loo xam ne Du mën a ñàkk ci am réew.
Mais loolu moo normal vraiment. Vraiment. Absolument.
Comme mënta ñàkk ci am réew, def nañ ko ci. Ñun loolu ànd nañ ci te xam nañ ne luy doxal réew mi la, luy avancer réew mi la. Waaye ñun it ñaan nañ Yàlla xanaa foofa ñu nekk di fa daan suñu doole, ñu am dara mën a dugg ci terre bi.
Waaw.
Dem Dakar wuti bagage, wala ñu dugg dem aéroport voyage jëndi bagage dikk indi ko.
Non, passerelle moom waru woon sax nekk doléance quand même si loo xamante ni terre bi daf fay jaar. Te xam nga ne sécurité sécuritaire war nañ ko fa
Ca départ ba plan ban fa indi woon plan ba fa plan ban fa indi woon, ñu ko gis ñëpp dañ ne 300 mètres yu ne Passerelle day am.
Absolument.
Mais lee da di marché. Xam nga quartier sax.
Wallaay.
Mën nga ne quartier la. Mais marché, xoola yow par exemple nga jënd sa bagage ba pare. Daan ci fay 250, 50. Pour mu jéggi 50 mètres. Dem ci jimaa ja taxaw, jël oto dem yoonam. Léegi fi mu toll, sa bagage boo ko jëndee, boo waree fay, daanaka ki la koy yóbbul 100 la lay fay ak wala 1000 francs.
Ëpp naa def.
Nga wëlbatiku war a jóg dem julli ji jimaa. War a dox 600 mètres wër ko ndomb ba fi nga taxaw, fi nga nekkoon.
Ci tàngaay bi.
Waaw, nga dem julli ji, wëlbatiku doxaat 600 mètres ñëw.
Yii caaro yi jaxasoo na kon.
Ba mu toll nag moo tax maanaam mbir mi daanaka yaakaaruñ ci kenn pour le président. Ndax comme Yàlla dogal na ñun ci njabootam lañ. Te ñun ñëpp moo ñu bokk yilif. Bu nu amee lu naqare wala lu ñuy jooytu, du ñu sànni xeer, du ñu toj, gréewuñu, bañu ñu teer beet, néewuñu bu mu daw, jotewuñoo moom dara. Ñun li ñu bëgg mu defal ñu ko mooy mu defal ñu foofu passerelle, ñu mën di dugg ak a génn. Ak 103 bi ñu mën kaa defar au moins mu doon benn tëri boo xam ne war naa mën a am ay tata yu fay jaar, nit ñi di dugg ak a génn. Marché bi mën doon. Ñun daal loolu lañ koy ñaan.
Mansour Faye aussi xëy na bu leen déggee dina leen wuyu aussi. Mansour Faye.
Ah, Mansour Faye.
Bu leen déggee xëy na da leen a déggul aussi.
Xam nga fii da ngay bind lettre. Daanaka yow miy bind lettre sax doo am courage bi. Ndax Voilà, exactement, doo am retour.
doo am retour.
Te fi mu toll nit ki bu fekkee dafa dëkk cim réew, di fa liggéey, di fa daan doolem, bu amee lu ko naqari ca ñamu yaakaar ne bu leen ko jooytoo ca ñooña rek la mën a dem. Mais xam nga fii dañuy nekk ba nga tàmbalee di toj, di sànni xeer, nekk ci di
Mbaa yéen, mbaa fas yéene wu leen def loolu yéen?
Mais ñun ay mag lañ. Ak ay kilifa, ay responsable.
Waaw, kañ ngeen di fay patente bi nag?
Ay commerçant lañ.
Comme nee na dina bale mbedd mi kay, dina bale marché bi.
Waaw, loolu la waxagum. Comme loolu la waxagum, maanaam ci loolu la ñuy jàppandeegum rek.
Mais suba ngeen commencé fay patente?
Non, fi mu toll moom jëlaguñu benn décision pour tàmbaleegum fay.
Bu fa wàccee gendarme tëj seen boutique yi nag?
Ah non, loolu àggaguñ ci.
Ah, bu yàggee fa ngeen di jëm de.
Ah waaw, loolu àgg damaa yaakaar ne balaa boobaa président maanaam comme moo ñu bokk jaboote ñun ñëpp, balaa boobaa danañu àtte ndax ñun li ñuy laaj, képp kuy Sénégalais am nga droit laaj ko. Ñun néew ñu nañ ñu jox xaalis ñu def suñu poste. Dañ ne nañ ñu defaral ay yoon ñu dugg ci marché bi. Parce que
Man dama yaakaaroon ne patente ba ñàkk bale bi moo tax fayu leen patente.
Waaw.
Léegi nee na dina ko bale. Li état di yor moom waxaguma ko. Ndax état moom xam nga ne du gaaw. Mais moom maire bi nee na leen dina ko bale. Ça veut dire que yéen tant que yoon amul, li ngeen laaj yëpp bu amul du ngeen fayati patente.
Maanaam fi mu toll nii, xam nga par exemple lii ñu koy demandé moo xam mbirum 103 bi. Mbirum passerelle bi, mbirum canalisation. Daanaka protocole yi buñ ko doon nekkoon fii di ko xool mat na 5 ans mbaa mu ëpp. Kon jàpp naa ne moom tey ji bu président dee woote Caaroy wala mu am ku mu fay waxal, moom dana wax ak moom.
Maire bi.
Waaw, kon moom ma muy
Maire bi est-ce que talul élection yi di ñëw? Temps yi taluñu leen, taluñu kenn de.
Mën naa nekk loolu, mën naa nekk, mais loo taltal élection. Fi mu toll yaakaar naa ne maire bi moom bilan la war a joxe, moom campagne am war naa yomb.
Xëy na pare na, bilan moom pare na.
Waaw, moo tax man la moom bilan la war a joxe. Moom tey jii daa waroon a ñëw ci waa marché Thiaroye ne damaa bëgg ngeen jàppale ma, sama bilan ñii.
Ñëwu fa.
Ndax lii laa liggéeyee.
Ñëw na fa wala? Ñëw fa wax leen jàppale leen ma.
Ñëw bu fa de bii de ñun ñoo demoon fekk. Waaw, ma ne ko barki démb de woon nañu waxtaan ñu dem fekk. Mais moom fi mu toll campagne am mënoon naa yomb. Ndax comme moom lii bu fekkoon ne at mu ne mu fexe dara am ci. Kon tey jii bu jotee day ñëw ci ñun. Ne yéen kat da ngeen ma doon sant def naa ko.
Daaw leen ko gis.
Sama bilan ngi nii, kon nag dama bëgg ñu àndaat ngeen jàppale ma. Ma jotaat maire bu boobaa mën naa yomb ci moom.
Mais daa ngeen ko gis wala daaw leen ko gis?
Non, xam nga gis nit ki am say soxla te fajalu la ko, kooku daanaka moo bañ kaa gis ñoo yem.
Daa ngeen ko gis wala déet?
Non, déggoo ma la protocole bi, nit ñi ñi ngi daan dem, ñi war a dem. Ñi ngi Dem di ko seeti ak di waxtaan.
Daa ngeen dem di ko seeti. Mais moom daawul ñëw ci marché bi.
Non, moom mën naa am buy ñëw ci marché bi xëy na xaaju guddi lay doon.
Xaaju guddi fu mu fay fekk?
Non, xëy na day ñëw seet si wala dool, mais moom pour man ma dox maanaam ndax maire bi ak marché bi.
Neel rek mosu faa ñëw, gisuma ko. Ndax bu fa ñëwoon nga gis ko.
Waaw, déggoo ni ma la. Maire bi ak marché bi 0 mètre la, su fekkoon ne mi ngi fi ñëw kay di dugg ak génn kon daan ko gis. Mais xëy na ñàkku naa.
Mais vraiment kuy fay patente aussi wàccoo na ak yow. Kon li la war ci moom tam war nga ko def.
Moo tax may la ñun Waaw, moo tax may la ñun li ñuy laaj mooy comme ñoo koy fay, nañ ñu ko defaraatal ci marché bi.
Ndax mënu bàyyi marché bi aussi noonu.
Xanaa loolu mën naa ne xam nga ki fayul dara moom mënta laaj dara. Mais kii fay am na droit ne man kat comme damay fay, li may fay nañ ci sàkk defaral ma ci lii.
Dëgg la. Waaw.
Buñ ma ci defaralee lii, ma patiente. Bu ëllëgee ñu defaraatal ma lii, ma patiente. Bu ëllëgee ma defaraatal ma lii. Buñ ko defee fii ak 5 at la ñuy jàmbat lépp dana am. Mais 5 at ba léegi ñuy jàmbat li ñuy jàmbat, maanaam mënta sotti.
Kon kooku yaakaar naa ne 103 bi, man mii di wax ak yow, 103 man ba ma koy fàttaliku ay oto di fa jaar ak léegi.
Mais yéen, est-ce que yéen ñi nekku leen sax, amul ku ne seen ginnaaw pour ngeen yëngal tuuti? Et période bi ñu nekk nii moom, ku yëngu moom dañ naan am na politicien bu ne seen ginnaaw pour soxla mairie bi.
Ñun kenn Ñun kenn nekkul.
Kenn nekkul seen ginnaaw.
Ñun ay commerçant lañ. Commerçant maanaam maire bu fa mën a nekk, danga ñu soxla, ñu soxla la, ndax ñoo bokk ay ndab. Def ci la ak sotti ci. Ndax li tax mooy dañuy jaay ak a jënd. Li ñuy jaay ak a jënd di ko yaxanal, dañ ciy dindi di la ci jox. Liñ la ciy jox, yaa xam noo ko mënti defit. Bërëb bi nga xam ne fi lañ nekk, li mu war lool, nag ñu ko fiy defal.
Dëgg la.
Bu ko defee dana yomb ci yow, yomb ci ñun. Mais su fekkee ne yow sa calcul yëpp mooy boo waree fayeeku da nga fayeeku, mais boo paree fàtte ñu, bu yàgget day metti. Ba tax na daal fi mu toll mbir mi, li ma la wax rek, comme Yàlla dogal na boobu ba léegi, boobu ba léegi ñu ngi yooxu fenn fu ne ñu fay dem, kenn tontuwuñ, kenn faale.
Kon boobu ba léegi yéen a ngi wax.
Yàgg na bañ dalee wax, ndax daaw grève woon nañ benn grève bi xam ne un mois la durée.
Maanaam jaayu leen marché dara.
Ñu ngi jaay, mais dañuy téye kii.
Patente yi.
Waaw.
Kon tàmm ngeen loolu.
Waaw, ñu delluwaat ñëw daal di ne waxtaan nañ léegi li ñu waxante woon muy 103 beeg yooyu, daan jël ay solution, daan ko defar.
Dara.
Ne bàyyi leen grève bi, ñu bàyyi 2020 ba 2021 di bëgg a Dara amul.
Dara amul.
Mbirum passerelle bi boobu ba léegi, fenn fu ne ña ngi fay dem. Ku am ci yow yaakaar, ñi ngi dem di wax ak a def.
Dëgg la.
Mais ñu ngi ñuy tànqam. Tànqalu boobu ñuy tànqalu, damaa yaakaar ne ndaw bu la nekkalee fenn, même li nga koy sant bu ko mën, na dem ca ko ko yilif.
Dëgg la.
Mu wax ko ne ko sa njaboot kat ñoo nekk fii.
Loolu mooy dëgg.
Ñoom ñoo ne ci ay jafe-jafe. Ñoom ñoo am problème, te ñoom ñiy jooy ñoo xam li ñuy jooy, te li ñuy jooy mooy dañoo bëgg ku leen defaral ab passerelle fii.
C'est la moindre des choses.
Dafa yomb. Passerelle boo xam ne yow ñëwal def ko pour nit ñi di dugg ak a génn ci marché bi. Ki war a jàngi di fi jaar, ki war a dem ci hôpital ba di fi jaar, ki am soxla feneen di fi jaar. Mais loolu kay wax dëgg Yàlla yomb na. 103 bi nañ ko defar. Buñ ko defaree, oto yi mën fii jaar ci biir marché bi. Par exemple tey jii mënoon nañoo am ñaari tata ba ñett yoo xam ne ñi fi jaar di fi wàcce ay client ak di fi jëlee ay client. Ndax bu njëkk tey la boo xam ne maanaam aller la woon, képp ku jóge Dakar fi nga daan jaar, koo xam ne da ngay dem jaare ji maaja. Mais boobu ba léegi faraas daal di xënde, jéemuñu ci dara. Fii may waxe yow nag, waa marché Thiaroye sonn nañ, ñi ngi ci ay jafe-jafe, ñi yor ay place, ñenn ñaa ngi tàmbalee tëj, ñi ci def ña ngi xool fan mën a jëm ñu jëm fa. Te comme boo duggee ci gaal yi moo ne bul dugg ci gaal yi, toogal ci réew mi liggéey. Kon nag kay liggéey dañ kaa war a jàppale, teg ko ci yoon. Ñun li ñuy jooy dafa yomb, war nañu cee mën a jàppale, mën ñu cee dimbale. Ba tax na daal li ma lay wax mooy mbir mi ñu ngi koy jooy président Macky Sall, ne ko nañ ci jàppale, nu ñu mën a dimbalee, nu mu mën a gaawee. Soxla nañ ko, te moom it ci moom lañ am yaakaar. Yaakaar ji ñu am ci moom nag, Yàlla bu mu tas. Ndax kat buñ sañoon mu wàll ñu, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci ay jafe-jafe ak ay métti, ñun ñoo xam suñu problème bopp. Ba tax na daal li ñu koy ñaan mooy dañoo bëgg fee ñuy demander passerelle bi, ñu ñëw xool passerelle boo xam ne dana yelloo moom, ñu defaral ñu ko fa, nit ñi mën dugg ak a génn. Moo gën ñu ne fa di indi ay xeeti gàllankoor naan waaw buñ fi bëggee def passerelle dañ fiy jëlee lii ba loolu boo ko waxee commerçant mënta nekk. Ndax li tax mooy fa nu def yeneen passerelle ya, nan ko étudier ba def ko, buñ ñëwee fee war nañ faa mën a def passerelle. Ndax passerelle yi jaare ci autoroute Ila Touba bi, def nañ fa passerelle yoo xam ne ay nit ñoo cay jéggi di dugg ak a génn di wax. Kër Mbay Fall passerelle bi fa nekk, yooyu mën naa nekk fee, du yàqal kenn. Ba tax na même sunu mbokk yi nga xam ne dañoo féete ci maquette bi, ñu bëgg ñoo jaxasee ak ñoom, nañu ànd ak xel mu dal te xam ne ñun demandé wuñu passerelle boo xam ne day jël ampleur pour ñëw jële leen fi. Déedéet, ñun waxuñu lool. Ñun lu ñu wax mooy
Ah, nee nañu passerelle bu ñu ko bëggee def dañuy dégager waat.
Déedéet, xam nga dañuy ñëw, xam nga ñii par exemple APIX, comme moom xaalisam jeex na, boo ñëwee di ko sant passerelle bi, dañ fay nekk naan la waaw passerelle bi suñ ko bëggee def léegi dañuy toj 50 places, passerelle bi ñëw nañ def ay études foofu, suuf si àttanu ko. Ak dem ca côté bee di leen gëmloo ne maanaam pour passerelle bi ñu ko fi bëggee def yéen da ngeen di jóg affaire, xam nga rek.
Jaxase.
Su am mbir mi ni muy doxee, mais mbir mi demeewul noonu. Ñun ñëpp ay Sénégalais, ñun ñëpp ay jaaykat lañ, ñoo bokk lu ñu bëgg. Te yaakaar naa ñi ne ci maquette bi, ñoom dañoo laxasoo ay goj, ndax ñoom yëre yi ñuy jaay dañ daan dox 50 mètres dugg ci biir, jënd ko, jaay ko, faj ci seeni soxla. Bu jeexee ñu ñëwaat jënd. Léegi buñ bëggee ñëw ñoom fi ne dañuy jox 600 mètres yooyu aller, doxaat ko retour.
Muy ah.
Kon jàpp naa ne ñoom ku ñu mën a ñëw ci ñoom nan leen ñii nangam ak nangam, nan jàpp ànd ak xel mu dal ne ñun xeexuñu kenn, Jotewuñu kenn dara. Dañ ne nañ ñu fi defal benn passerelle boo xam ne bu ñu ñëwee, même ñen fa yëkkatee sax, bu ñu defaree passerelle bi ba pare, ñoom ñu dellu toogaat fi. Ñu ne suñu jàmm. Ñoom ñiy dugg ak génn, ñun ñuy dugg ak génn. Population bi nga xam ne ñoo dëkke foofu mën fii dugg ak génn. Bu ñu waree dem jimaa ja, dem ca jimaa ja tranquillement julli ji. Mais xoolal tey ji mi naaju ni mu tàngee, nga war a dem ca jimaa ja. Maanaam jóge fii dox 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 ba sonn, wëlbët ku dem julli, mu leer na li nga fi nga fii nga toog di julli moo tolloog sa place. Nga bàyyi ko fa, war a wëlbatikuwaat doxaat lu toll noonu. Waaw, marché Thiaroye sonn nañ soxna si, jafe-jafe yi ñuy dund ñoo Yàlla rek ñoo ko xam. Moo tax daal.
Kon président moo xanaa war na leen dégg fu mu ne nii.
Président ah.
Ñu daal di jeexalee foofu.
Ñun de ci moom lañ yaakaar ndimbal. Ba tax na daal li ma waxoon rek.
En tout cas TER bi décembre lay commencé.
Waaw, TER bi ñun.
Bu fa jaaree mbaa du leen indil gàllankoor?
TER bi ñu ngi essayé, ñun jotoo ñoo TER bi daal. Ñu ngi ko ciy félicité. Ndax xam nañ ne réew ak dëkk noonu lay doxe. Àdduna bu dee dox day ànd ak développement, ñu mën di defar yoon ya, mën di defar tëli ya.
Absolument.
Waaw, léegi nag sunu message daal waa marché Thiaroye, président lañ koy wax ne ko waa marché Thiaroye sonn nañ, ñu ngi ci ay jafe-jafe, te ginnaaw Yàlla yow lañ ci yaakaar, di sàkku ci yow ndimbal nga defaral leen foofu passerelle pour ñu mën fa di jaar di dugg ak a génn. Defaral leen 103 bi. Maire bi moom it ñu ngi koy demandé, ñu nag moom jotewuñu dara, ñoo bokk ay goj. Kon moom it la nga xam ne moo ko fara def, na fi jàpp te ñëw def ko te Yàlla tax. Ndax lii du dara, balaa ëllëga ci nettali rek lay mujj. Te comme ñun ñi ngi def li ñu war a def, moom it la mu war a def na ko def.
Waaw. Da ngeen bu subaa nag na ngeen dem fay patente yi.
Non, pay gi
comme nee na dina bale kay.
Waaw, bale
wàññi bu ne si benn lay tàmbalee nag ñu daal di koy. Kon
non, bale ba fay gi bañ ñu ko soxna, ñun koy fay gi bañ ñu ko, mais tamit nit ku fekkee dalaa jox ay yoon yoon accord am.
Ah waaw, loolu la.
Te lim la jox gisoo mu def ko. Ah yow it mënul téye sa loxo rek.
Ok.
Loolu de moo ko waral.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Abdoulaye Dieng.
Baax na, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ñu may
di sant waa marché Thiaroye ñëpp ñu fi yebal.
Waaw.
Di leen xamal ne kenn ku ne, maanaam ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di la xamal ne daal li ñu bëgg daal mooy li ñuy jariñ ñun ñëpp.
Dëgg la.
Comme ñun commerçant yi fa nekk, nañ àndandoo nekk benn takk te bañ a réeroo. Te xam ne lii suñu njariñ commerçant mooy ñu àndandoo nekk benn. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf si teew bi, ñu ngi lay gërëm. Dem publicité, gannaaw publicité yi Fatou Kiné Deme dina fi teew pour le journal de 19h30.